Soodaan ba Baay Laay feeñagul amu fee. Sénégal ba Baay Laay feeñagul amu fee. Sénégal ba Baay Laay feeñagul amu fee. Ali Yàlla bëgg la muy tere fee lu ngeen bañe Baay Libaas laane.
Doon ngeen ñii dangay
Ay waay ku muy ngeen. Bilaay.
Ku naan mele baale dootoo dox di saytu sa ndaani root.
Sénégal ba Baay Laay feeñagul amu fee. Sénégal ba Baay Laay feeñagul amu fee. Ali Yàlla bëgg la muy tere fee lu ngeen bañe Baay Libaas laane.
Doon ngeen ñii dangay
Ay waay ku muy ngeen. Bilaay.
Ku naan mele baale dootoo dox di saytu sa ndaani root.
Waay waay waa Sénégal ba Baay Laay feeñagul amu feew. Ku fi wone yoon wu jóg mu new fi. Li Yàlla bëgg ak la muy tere fi lu ngeen
bañe Baay Libaas laane.
Barib xam-xam taxul mën a dem siraatam ndong la bees ba nu jëm. Ki fi wone yoon wi mooma taxam te faral
Salaamu santaane.
Ku tegtal woon ci waaju gëlëm dangay mujj reere mbir ci waxam. Ku reere jamaana dooma na xam borooma nga
leen di dénkaane.
Xëccoo leen wetalu fari jaayaw, bu leen jàngaane ngir daraja. Yonenta foore ya mooy doona ja sëgëm rombul ndigal
daane.
Waa ahlu laay dañuy tëgga njiin borom jamono. Ki woote nu woolu kay naxunu. Dafay gindiruy booleeg nun nu dellu ko sanaat.
Xam daane.
Bu leen xeeb jàmbu aw ci ndigal, ndigal dundu ga ragal nanu bël. Borom gaal gi de yaa nuy jàlle yóbbu nu.
Ba nuy
Soodaan alhamdulillahi malikina.
Wasali ala Muhammad.
Sant leen alhamdulillahi malikina.
Wasali ala Muhammad.
Sant leen alhamdulillahi malikina.
Wasali ala Muhammadina.
Aku lay mën a sant man raw na ndegam du ko si
Alfaane bu doon ngeen lii da ngay
Ay waay ku muy ngeen. Bilaay.
Ku naan mere baale dootoo dox di saytu sa naani root.
Sant leen alhamdulillahi malikina.
Wasali ala Muhammad.
Sant leen alhamdulillahi malikina.
Wasali ala Muhammadina.
Aku lay mën a sant man raw na ndegam du ko si
Alfaane bu doon ngeen lii da ngay
Ay waay ku muy ngeen. Bilaay.
Ku naan mere baale dootoo dox di saytu sa
Saytu sa naadi roota.
Abdullah, yàlla na fi yàgg lool te gën a wér.